La Constitution et chef des armées. À ce titre, mu ñëw fii lu war la. Xanaa ñaan rek Yàlla def jàmm ci réew mi te aar njaboot gi, te moom itam Yàlla di ko may wér ak tal, parce que yoon wi mu tegu mooy yoonu wone askan wi ne njiit moom dafa war a déglu réewam, wante dafa war a am ci ñoom yërmande ak yëg. Yàlla suñ Borom tabaaraka wa taala yëg lay ñaan ñun ñëpp ñu yëg ko. Waaw, donc ñëwam fii daal lu war la ci responsabilité bi Yàlla teg ci loxoom. Looloo tax.
Te kante nag budget bu toll 1600 milliards pour Thiès bëgg a nekk aéroport, bëgg na xam te nag mooy comme benn dëkk ñetti aéroport la bëgg a wax. En tant que ministre, na nga gisee concept bi nga xam ne Son Excellence def na ko biir Thiès?
Xam nga, bi ñu defee 447 milliards de prévision pour Thiès, à l'arrivée ñu ngi nekk à 1228 milliards. Tey jii bu fi ñëwee pour 2023 2025, fixer la barre à 1500 milliards, ça veut dire que ci 1228 milliards yi nga xam ne contribution état la, sans ñu boole ci privé, parce que privé bi bu duggee dafay nekk ay 2200 milliards de réalisation. Yaakaar naa ne waa Thiès tey war nañu gën a am sant Yàlla ne Thiès dafay devenir de plus en plus le centre des enjeux de développement et de réalisation des grandes ambitions du président Macky Sall. Loolu la bëgg Sénégal yëpp, Yàlla may ñu ba ñu nekk au devant ci wér-gi-yaram, ci tal, wante surtout ci am jàmm.
Mi ngi def liggéey bu am solo, surtout projet yi nga xam ni teg na ko Thiès. Biñ ci gën a intéressé mooy développement bi quoi. Boobu moom lu ñu intéressé la, bokk na ci li tax ñu ñëw accompagner ko, ànd ak moom fii ci inauguration bi quoi. Ñu ngi leen di ziar.
Plus de 1500 milliards dafa dugal bi Thiès.
Waaw, way.
Chemin de fer bi gën a ñoŋaat ak bëgg du Thiès benn dëkk ñaari gaar ñetti gaar la bëgg a dégg. Yow ngay doom Thiès, yaa nga dox ci loolu. Ndax yaakaar ngay Thiès dañu mën a li nga xam ne nag?
Non, bu saxaar gi commencé dawaat rek, lu bari dina changer Thiès, parce que Thiès moom ku ne dégg na benn dëkk ñaari gaar quoi. Te loolu président am na yéene taxawalaat saxaar gi muy dem Bamako, te loolu day lu am solo. Ñu ngi leen di sant nag, di leen gërëm. Wasalaam. Waa, sant Yàlla.
Ci moom.
Waaw, président ñun dañ ko sopp ndax li mu sopp këru diine yi. Ñun képp ku bëgg këru diine yi rek dañ lay sopp, parce que gis nañ ko su demee Tivaouane dañ koy sant ñaanal ko, su demee Touba dañ koy sant ñaanal ko. Loolu it bokk na ci li nga xam ni day wane ne rek nitu jàmm la quoi. Asalaamaaleykum.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Visite bi nekk visite bu am solo. Benn, dafa ñëw Thiès nemmeeku population Thiès yi, waaye tamit yem ci ñëw xool yi nga xam ne moom mooy réalisation yi mu fi def. Te ku ñëw tey fii base, ñun ñi nga xam ne dëkk nañ Thiès, gis nañ ne xar kanam bi soppeeku na bu baax a baax a baax. Maanaam am na investissement yu bare yoo xam ne def nañ ko fii ci biir base aérienne bi, te loolu macha Allah lu am solo la. Kon tey jii mu ñëw nemmeeku ci, xool si militaires yi, parce que ñoom tamit moom le chef, c'est le chef suprême des armées, dalalaat seen xel ba pare waxtaan ak ñoom, ñaaxaat leen. Loolu defe naa bokk na lu am solo, muy ñun tamit mbégte si ñun waa Thiès, parce que ñun tam armée bi ak Thiès lu yàgg la.
Ñu gis Thiès ni yàgg na ko bëgg mu réaliser ko mu chemin de fer bi nga xam ne Thiès yàgg nañu ko bëgg, tey nee na dina ko réaliser. Na ngeen ko gisee ak na ngeen ko jàngatee?
Waaw, président de la République moom macha Allah yi muy def ak jéego yi mu teg ci Sénégal, keneen beneen président mosu ko fi def. Loolu wax ko rek, wax ñu ñuy wax xale yi di wax wax lu jeex la. Mais ñun Thiès dafa am boo xamante ne dafa am solo trop si ñun, mooy chemin de fer. Waaw, président de la République yittewoo ñëw tey def lancement travaux yi pour réhabilitation du chemin de fer de Dakar, de Thiès à Tamba. Waaw, loolu moom muy lu am solo, Thiès waa yëpp di ko xaar nag. Moom moo tax tey jii kuy Thiès waa loolu kontaan nga ci, bëgg nga ci. Waaye tamit 1500 milliards yi nga xamante ne moom la dig Thiès ci 3 at yii di ñëw, kooku ñun sax suñuy xalaat bu gën a yi gën a mag xalaatuñ ko woon. Loolu moom vraiment muy wane nag bëgg-bëggam ci développement Sénégal. Mais xam ne tamit Thiès par position stratégique am bi mu am dafa am solo ñu gën ko téye.
Te loolu moo tax incha Allah projet yu mag yooyu nga xamante ne yëpp dafay jëmal Sénégal ci kanam day jaare par Thiès.
Mu mel ni artisanal bi laal na ci.
Waaw, parce que artisanat bi tamit, ku wax Thiès wax artisanat. Say soo demee Ngaye xam nga artisanat, mais soo ñëwee biir Thiès aussi xam nañ ne artisanat. Soo demee Mbour yooyu, Tivaouane yooyu yëpp, fii dëkku artisan la. Xam nga ndax artisan dafa séq ak sunu histoire ak sunu fas dundin. Te tey ku xam Thiès xam ne dëkku taarix la, te taarix boobu dafay feeñ ci artisanat bi, mu artisanat bu xarañ bu am taxawaay. Président de la République taxaw pour gën koo jàppale.